Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabii Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokk alquran sunna di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo bi moom la bokk àndaale, ki ci wax mooy suma juumut fekkee takk naa tuur yi mooy Sëriñ Rafe Mbàkke, nekk imaam fële ca Tuuba. Su fekkee takk mu tur bi ngeen jéggal ma ko, waaye sagam kàddu gi ànd naag jëmm, kon su ma takk tur wi sax nañ xam ki may waxal.
Waaw, kon nee nañ naa jël bii nga xam ne moom lañ tuddee wahabiyuun, ndax ñoom ay sunniyuun wala wahabiyuun lañ tudd. Bu ñu leen di àtte dañ naan ay sunniyuun lañ wala wahabiyuun, maanaam sunna fee, wahabi fee. Mu mel ne nit ñi ñu bare bari dañuy juum bu baax a baax ci masalam sunni du sunni du sunni, te fekk daanaka sunna moom lañ ci xam weesu baat ba rek, tudd ko rek mu neex ci seen làmmiñ. Mas naa di waxtaan ak genn kilifa ci Touba, bu ko déggee dana ko xam, ci magi Touba yi la bokk. Mu ne ma, mu am ko mu tudd ne ma daal sunna lool, ñu di ca werante ba mu yàgg. Te man bokk naa ci ñi nga xam ne daanaka li ñu d'accord ci, li ñu gaaw a d'accord ci mbir du bari, ndax la du ñàkk pëstéef, du ñàkk pëstéef, waaye bëgg a dolli ko la. Ndax am na ci imam yu mag yooyu, mafhumu Shaafi'i yi la wala Hanbali, mu ne bu sañoon bu taseeg nit ki di wax ak moom dana ko may sensu 70 yoon mu yey ko ndax mu dolli ko. Saa bu ko bëggee yee dana ko may sens 70 yoon mu yey ko ndax mu dolli ko. Ñu ne tam yàgg ma ne ko sunna sunna dañ koy wax rek, waaye dégg guma kenn ku sunna ba jël ay xar topp ci ginnaawam di ko sàmm, ndax yonent bi daana ko def, wala mu jóge fii ci jamono yii ndax civilisation am na léegi di dem Dubaay di jënd marchandise, wala muy dem Gambie di jënd marchandise, te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ba tey. Waaw, kon mu mel ne sunna daal baat bi moom wax dañ koy wax lu bari, waaye bari nañu koy wax ñoo xam ne daanaka sunna daa jaar ne ñu jaar ne. Mu mel ne nag gaa yooyu ma wax dañ koy tuddoo di ko damoo, jàppe ko ab tib bu ak tib bu sotti, tib bu sotti boo xam ne wana sàqami wanaas rek a ca des. Wutal ko nag ay melokaan yoo xam ne ku ko melul rek dañ naan kii du ab sunna. Bootu sax danaa ci tooñ sama bopp, dana am loo xam ne Yàlla buñ jàpp ne ca laa bokk.
Vidéo bi nag ba ma ko jotee, wax dëgg Yàlla daf ma yokku tiis, yokku mag njàkkare, ndaxte képp xam na ne lii di daawu ahlu sunnati wal jamaa, seen yoon bi nga xam lañ jël di woote ci yoonu Yàlla sunu boroom, di digle lu baax, di tere lu bon, di ko defee na ko salafu saalix doon defee. Bokk na ci jubluwaay ya mooy lenn, mooy yërëm xeet wi. Moo tax seeni boroom doon faral naan ñii di ahlu sunna arafu nnaasi bil xaq wa arxamuhum bil xalq, mooy ñooy ñi gën a xam dëgg, ñooy tamit ñi gën a yërëm xeet wi, ñooy ñi gën a xam dëgg, ndax ñoom la ñuy jàng rek, lañuy te la ñuy sóobu, te la ñuy xuus guddeeg ngoon mooy alquran ak sunna, te loolay xam-xam, leneen du xam-xam, amul leneen lu leen di occupé, du ay waxi nit, du ay gisi nit, du ay dégginu nit, lu dut ne alquran ak sunna ak dégginu salafu saalix. Moo tax ñoom dañ ciy xuus géeju ci loolu. Bañ xamee loolu nag dañuy fees dell ak yërmande ci jëmale nit ñi, moo da leen di jaral lépp ngir rek nit ñi jub. Dañuy jël seen bakkan, jël seen alal, jël seen ird, daal di koy tayle ngir rek sàmm yoon wi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baax yi, ngir rek ngir ñi jot ci yërmande gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di doon. Kon ñooñ dafa bokk ci seen woote mooy fexe ba nit ñi mooy ak mbonte fuñ ko mënta jële sax ñu néewal ko fa, mooy su mënta yokku, suñ ko mënta ba ci lépp ñu wàññi ko. Moom lañ faral di wax naan Maa laa yudraku kullu laa yutraku jullu. Loo mun tam ci lépp nga amandoo ko, waaw, bu ko baawandoo ci léppam nanga ci am lëf. Loolu nag moo waral dama doon jot ay ci fan yeweesu, donte ci yàgguma ko topp te ba tey sax topp ma ko, waaye dama doon jot ay mbir yoo xam ne wala bokk ay audio ak vidéo yu gàtt, di dégg tamit ay nit di wax. Ba loolu ma doon jot ak dégg yooyu daal def sama xel ma rafet njot, daan ni kii de kon tane na, ba kon ñawteef yi nit ñi nekk ak réer gii, ñu mel nii de peut-être su fekkee ne mënuñoo fexe ba lépp deñ, xam naa ne mën nañoo fexe ndax am ñoom lañ bokk, may fexe ba mu daal di mbiree daal di wàññeeku, mu def bëgg suñu xol, ndax ñun yiw rek lañ bëggal nit ñi, du leneen. Waaye loolu ma ko tegoon ci rafet njott rek, ndax topp ma ko topp goo xam mën naa dugg ci loolu. Yenn saa yi sax mu romb sama xel ñëw sama làmmiñ ma wax ko nit ngir rafet njott gi ma rafet njott ñi ma doon jotal loolu ak ña nga xam ne doon naa ci waxtaan ci ak ñoom ci kii. Ba ma jotee vidéo bi nag ak jaaxle dugguma ak tiis, ndax vidéo bi li ci nekk ci ak suufe ci xam-xam, li ci nekk ci ñàkk maîtriser lenn rek loo xam ne jël na ko fii, amul lenn lu mu tudd fii rek lu dut ne wàcc na ci yoonu xam-xam di dem sori ko lool, mu def mag tiis. Ma jéem ko wutali lay, moo tax ma gëstu ne vidéo bi kañ la, am ñu ne am na fukki at de, ma ne kon de xam naa ne boobu day da doon jéem a da doon doog a tàmbalee jàng, ndax fii moom waxu fi lenn rek loo xam ne nit ki mën naa wax ne am na toq xam-xam gu ci nekk, ba lépp dafa jóg xam-xam. Yàgg naa déglu nag lu jóg xam-xam, waaye bii nag da cee raw, rawatina nag koo xam ne ma war fa doon njott ci moom ci rek ni mbir yi ma doon dégg. Waaye ñàkkare gi nag mi ngi gën a nekk ci ne donte mënoon naa ko wutal layu 10 at ci kanam, wala boog soo delloo 10 at nit ki mënoon naa wax wax yoo xam ne ci digg bi ay gëstoom ak jàngam may na ko mu daal di mën a évoluer xam lu mu xamul loon. Donte daa mel ni bay wax li ab imam la woon, te lii mu wax nii wax dëgg Yàlla ku ko wax jëmale ko ci xam-xam, sa place nekkut taxaw di jàngale, waaye mooy toog di déglu ñu lay jàngal. Mu wut beneen lay ne lay bi mën na am ne xanaa dañ koo joxub thème bu mu préparé wut, waaye thème bu mel nii de ku xaw a jàng tuuti rek suñ la yeewoon sax ci ay nelaw nga wax fi wax ju xaw a féete kaw kii wax ji mu wax lu mun yées yées, fekkee mus ngaa liir dara, mus ngaa yéer dara. Ma ne kon peut-être dañ koo forcer, am luñ koy tuumal waxuloo ko wax ji. Waaye loolu yëpp dafa am lu koy ñëw màbbal ko, mooy su fekkee ne nit ki lu mu waxoon bu yàgg la ba évoluer la chaque su évoluer nga gis ne lii dalee nga wax yëpp dara amu ci, dara du ci xam-xam, di nga daal di dabtal nag ne man de waxoon naa vidéo boo xam ne moom rus naa nit di ko tas, ndax lii moom wax dëgg Yàlla su ma ko defoon naa rus na ay nit di ko tas. Wala su fekkee ne dafa defoon te préparé thème bi, wala sa mu fàtte woon vidéo bi def na ko, su demee ba nit ñi tasaat ko mu génnaat ne bu leen tas mbir mi kat, ndax mbir mi waxu fa xam-xam, mais wax lenn du ci xam-xam. Waaye c'est comme loolu yëpp amut, kon day wan ne waa ji lii mu wax nii cas preuve du contraire ci la nekk, moom la gëm, moom la tasaare, te moom looy foofooy tolluwaayu xam-xam. Li ma jaaxlal loolu nag mooy ay nit dañ koo tas ko mu mel ni ne waa ji li mu fi wax xujja la ci ñi waa salafiya, mu mel ni wax la joo xam ne dafa amut tontu, wala wax ji loo xam ne dafa am waxuma sax amut tontu, wax ji wax dëgg Yàlla loo koy tontu sax doo ko xam, lu dut na ko sëñ bi kaay ñu jàngal xam-xam benn par benn. Mais ñi ko tas mel ni wax ji dafa doon wax joo xam ne mën naa ñëw doon lu ab argument jëmale ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna. Li gën a jaaxle nag mooy jaahil bu mag ba nga xam ne dafa gën a firndeel jaahilam, Ak jëxlam boog mooy Matar Sarr moom moo ko tas. Loolu gën a tee yéeme, ndax moom it nee na ab ustaas la. Ndax wax dëgg Yàlla, su fekkoon ne xam na toq ci xam-xam, su dégloo lii nii, dina xam ne bi lii nag moom du lu ñuy tas, te dina leen indil gàcca su tasee. Ala kulli hal, loolu yëpp mooma indiloon njàkkare ak tiis ci wax ji. Moo tax daf may fàttali waxi woykat ba mu naan: aljahlu shaa bi hada al asri wa asafi wa qad raaytu yawmi ajaba al ajabi. Wallahi lii di ak réer de ak ñàkk xam tas na sunu jamono ji ak sunu réew mi, tas goo xam ne jar na yuuxu wuy. Waaye tey nag moom gis naa, dégg naa lu yéeme. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala sàmm sunum réew, sàmm suñuy naataango. Ndaxte su fekkee ne ñii lañ teg ci kanam, ñu ne ñoo leen di tette, ñu ne ñoo leen di jàngal, ñu ne ñoo leen di wut, ñoo leen di yóbbu ci yoonu jub, war nañoo jaaxle. Ndax ku ci wax rek da nga ne kii moom laal na plafond wu ñàkk xam, laal na plafond wu ñeme Yàlla, laal na plafond wu wax lu maîtriser wut. Soo gis keneen ku ko féete kaw romb ko di daw. Te chaque jour rek ñu yóbbu ñu jox ñu ab audio, chaque jour ñu tes ab vidéo, saa yi boo ko dégloo rek da ngay bëgg a jooy. Jooy ci lan? Jooy ndax léegi fi xam-xam toll, jooy ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jël suñu réew daal leen di tuddee ay borom xam, tuddee leen ay imma, ñu ne ñooy jàngale, ñooy gindi nit ñi. Moo tax nag ku xam lii la chaque ne lépp li xew Sénégal ci ak ñaawte, ci ak ay ñaawteef, ci ak bonte, ci ak réer, dootu la yéem. Kon incha allah ñu ñëw ci li nga xam ne mooy vidéo yi, vidéo bi, mbir yi nga xam ne wax na ko ci benn par benn par benn. Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu xol goo xam ne day fees dell ko OFT, ba suñuy déglu wax dañuy seet la ca gën ñu daal di koy jël, musal ñëw ci ak rëy ba suñu déggee dëgg duñ ko topp, duñ ko jël. Mbokk mi fi mu tàmbalee nee na alwahabiya, suñ ko waxee, ñu mu tuddee wahabiya mooy waa ahlu sunna, mooy ab tur la boo xam ne mun nañu wax dañoo def li ñuy wax ramat nii bidaiha wan xallat, mooy nit ka na mu mel rek lay xoole nit ki, moom ay ñaawteefam lay jàpp ne ñëpp dañoo nekk ñaawteef yooyu. Ñoom dañoo jëli nit, jël leen teg leen seen digganteeg seen boroom, comme ni mu ko waxee moom ci biir wax ji, loolu muy wax ci xidma, mooy ñoom jàpp nañu Yàlla subhanahu wa taala nit mënu fa egg directement, foog ay nit ñëw dox sa digganteeg sa boroom. Nit ñooñu nag nañ koy tànnee ñoom ke leen gën a doy ca mbir ya mu woote woo. Ku nekk rek da nga ay nit dinañu woote woo ay mbir yoo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan. Soo leen joxoon 100 000 at ngir ñu indil lay firnde ay lay ci mbir yooyu nit ñi woote woo, ñañu topp woote woo, ngir ñu indil la, duñ ko mën a mës a indil. Moo tax la lay def rek mooy saaga la, menacer la, xas la, def la pression pour nga noppi ñu xarito yow. Su ko defut ñu def lépp rek ngir daal di xatal la ci àdduna. Kon ñoom dañoo jël ay nit ñoo xam ne ku nekk woote woo nga ay mbir. Kii ñëw ne Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gise naa ko yaqadatan, jox ma sàngam ak sàngam. Am ñu ne ko yaay waaja, gëm nañ la, yow moom yaay ka ñu yokk. Ke di ñëw ne kataballahu, Yàlla bind na jëli mbir sàngam ak sàngam ak sàngam, ñu ne ko yaay waaja. Ay ñeneen ñëw ci ginnaaw nettali ko ay mbir, nettali ko ay mbir yu yéeme ba mën nañ ko tuddee Mën nañu bind téere ci la mythologie sénégalaise, jaratu ñuy dem di xool mythologie grecque, ay mythe. Ñoom ñu ne loolu, ñoom loolu moo lañuy topp, ñoom daal ci fier ba fu ñu dem bëgg koo wone. Waaw, ñu nangul leen ko ni ngeen am nañu di topp. Ah, ñu wëlbati ko nag gis ñeneen ñu leen ne ñun de amuñu kenn ku ñuy teg suñu digganteeg suñu boroom. Su fekkee ci jël la mu digle ba la mu tere, kenn rek lañuy jaar ngir xam la mu digle nga mu tere, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu lañ nekk, ci lañuy woote. Ñu ne ñu déedéet, sunu jàngoro yi ñu yor moom foog rek ñu sànni leen ko, foog ñu wutal leen tur boo xam ne dañuy wax ngeen mel ni ñun rek, foog daal ñëpp jàpp ne ñun ak yéen a yem rek, da ngeen am yoo am ñuy topp, ngeen am ñuy topp ñun. Nga xam ne ab tuuma la moom, ñun dañ cee dañ ba set wecc, ñu jël ko daal di koy askanale kii nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab, ne moom la ñuy topp, moo tax ñuy wooye wahabiya. Yenn saa yi ñu ne Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya moo jiitu Muhammad al Wahhab. Yenn saa yi ñu ne Imam Ahmad, yoo xam ne moo leen jiitu ñoom ñëpp. Nga xam ne kon li Yàlla subhaanahu wa taala doon wax ña nga xam ne ñoo leen jiitu ci caaxaan ca réer, te gënoon leen a réer, mooy lan doon askanele di ko xasee jullit ñi, doo leen ko saaga, di leen jéem a fexe ba nit ñi duñ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dangay fekk ne day doon wax yu wute, tey ñu wax lii, suba ñu wax lu juyoog moom, suba ñu wax lele, jël lépp boole ko def ko wax. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ñoom ne leen mooy leen innakum la fi qawlin muxtalif. Kon ba mu ko dégloo mu ne kon wahabiya moom na jublu day toog sunne wahabiya dan naan mooy ahlu sunna jublu dan naan wahabiya fee sunna fële. Dama ko bëggoon a tontu sama saas, dam ne kii de su ma koy tontu dam naan ko su fekkee ne wahabiya moom dan naan fii sunna fële, xanaa yow tarixa ba nga nekk moom sunna sunna fii moom nañ koy jël sànni ko ca ñu rafetal waa ji wax ko sànni ko fële. Su fekkee ne wahabiya dañoo tuddee li mu tuddee wahabiya sunna sunna, dañuy wax sunna fii fële moom tarixa ba mu nekk ci gëm ab nit boo xam ne da ngay ñëw jox ko sa bopp àdduna ak laaxira, ci gëm ne nit te faatoogut day ràmmoo ay taalibeem ci ak la ñëw lépp ci Alxuraan sunna, ci naf yu ràmm gañ namm ñoom ci ràmm ak saxal ràmm gu wuteeg ñoom lañu jàppee ràmm, waaye tey du si ci gëm fekk jullit ñi nekk benn nga ñëw sosub tarixa dana yoon bi laa woote. Su fekkee ne moom gëmut ne la mu bokk ab tarixa la tamit nañu wax ñu ko rek, ñun noonu loolu dañ ciy kontaan. Ñëw ci kuréel goo xam ne ña fay fecc ak di woy dañ leen di nangul seenug jébbal, bal dañuy nangu cheikh ñoo xam ne xàmmeew ci alquran lu dut waaw te lum niroog nëf a tax ba sa su faatoo dañuy woone ne ñëw leen seen kilifa nañ ko suul fii ngir woon gërëm gum ko gërëm. Ci kuréel goo xam ne moo ñu formel ak kuréel goo xam ne duñ julli duñu woor, te ñoom ñëpp amul kenn ku mës a taxaw ne bokkul ci kuréel ba, sañuñu ko. Bal dañuy taxaw ne seen kilifa day taxaw ne ñooñu la ñuy def yëpp ak njagleel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al ahdu alladi bayni wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar. Gis nga li nga xam ne moo dog sama diggante yéen, ahd bi ak ti nga xam moo am sama diggante yéen mooy julli, ku ko baax kooku di génn ci islam wala tàbbi na ca kufur. Kufur googu bu xam wute ci ndax kufur doona kufur la ci jubloo wala kufur akbar, waaye yonent bi sax na ko tudde kiifar. Moo ndi ixtilaaf bi am ci man taraka salaata takaasulan, ndax day génn sama génn ci islam, waaye yonent bi dañ koy ŋàññi. Bal mu bokk ci mbir yi nga xam ne moom la lii di xeetam di mujjee bàyyi. Suñ doon mu nekk kuréel goo xam ne dañuy jëli nit te suul ci ay jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon bokk la mujjee wax ak ummaam, di jël di tëkku di rëbb Ñu jiite woon ndax lan? Ndax nit ku baax su faatu woon wala yonent faatu woon, dañuy jël seeni bàmmeel def koy daal di koy def ay def ko ay jàkka. Mais ku kuréel goo xam ne dëkk ba ñuy wax mooy seenub dëkk, danga fay fekk ay nit yuy ñëw, ñii di barkeelu ci bàmmeel, barkeelu goo xam ne ak bidaa la, mën naa bañ egg ci kufur, ñii bal di ca barkeelu barkeelu goo xam ne egg ci shirk, lu leen génn ci lislaam. Te yéen mboolem yonent yi ñëw, bal yonent ba Yàlla subhaanahu wa taala njëkk a yónni ginnaaw Aadama alayhi salaam mooy Nuux, la mu ñëwoon di xeex mooy bokkaale yu mel noonu. Bu bëggoon koo tontu, xanaa kon kuréel gu mel noonu moom, kon su fekkee dañ naan wahabiya teg fële ni sunna teg fii, xanaa kuréel gu moom mel noonu su nee sunna dañ koy jël sànni fële, nga xam ne amul lu ñu fas, amuñu doxalin lu dut ne soo ko nee natt ci alquran ak sunna du wax doo ko fekk de, waaye da ngay fekk mu wuteeg tamaaman alquran ak sunna, mu juyoog alquran ak sunna. Waaye loolu dama koo bëggoon a tontu ngir jàppoon ne moom xam na lan mooy sunna ak xam na li muy wax, waaye ba ma dégloo la nga xam ne moo des ci waxtaan wi, dama ne loolu du bokk ko tontu, ndax moom ndeysaan li mu xamut mooy xamut luy sunna, xamut suñuy wax topp sunna luñ ci jublu, sori naa xam suñuy wax sunni ak suñuy wax ahlu sunna lan lañ ci jublu. Moom nit ñi dañoo wax jaar sharq, moom mu jubali maghrib, di daw di wéy aw xel. Moo tax ma ne loolu duma ko tontu. Tontu bi dama ko doon mën a tontu loolu su fekkoon ne ñëw nañu wax ñu luy topp sunna. Kon ñàkk xam gi mu ñàkk xam luy sunna ak ñàkk xam gu mu ñàkk xam lan lañu jublu ci diw mooy sunnit, wala boog mbooloo sangam mun nañu wooye ahlu sunna wa ahlu xadis, ahlu athar, ahlu sunnati wal jamaa, mun nañu wooye salafiyuun. Su fekkoon ne xam na loolu feeñ na ci waxam, ma mën koo tontu lii, waaye sagam waxu ko, sagam xamu ko, kon la chaque ne tontu ko loolu dootut nekk tontu boo xam ne dina dëppook li ko liñ ko waroon a liñ ko war a dëgg, ndax moom liñ ko war a jàngal mooy lan mooy sunna ak lan, ngir mu xam lan lu jublu ci wax diw sunnit la wax diw du sunnit, wala mbooloo sàngam mooy sunnit wala du sunnit. Ba mu jógee ci wax jooju, wax ju suufe jooju ak wuteeg li nga xam ne mooy réalité, ba mu ci jógee mu dal ci beneen mbir bu gën a yéeme. Mu ne ñii de ahlu sunna in ragamat unuf, mu ne ñii nga xam ne ñooy as-salafiyuun, ña nga xam ne dañoo ñëw ni ñun de yoon bi ñu jël mooy topp alquran ak sunna ca na ko salafu saalix doon déggee. Mu ne ñooñu de dañuy bañ di ŋàññ koo xam ne da ngay ñëw di askaneloo ci madahib yi nga xam ne madahibul arbaa. Ma xam ñëw ne damay topp madhab imam Malik wala malikiya wala madhab ashafiiya wala hanbalit wala madhab yi nga xam ne mooy madhab Abu Hanifa. Mu ne ahlu sunna ñoom dañuy ñëw di ŋàññi loolu, bari sax mu ne am na ay wax yoo xam ne tegg ni dañ koy wax ci kuy topp madhab muayyan. Mu ne am na ci wax yoo xam ne wax yu teggi ne lu bu du ko tudd. Foofu nag la sama njàkkare gën a nag tey ñëw, ndaxte malgré ne ba mu tàmbalee wax xam naa ne waaye jii bokkut ci ñuy dem, bokkut ci ñëw ci jëm ci xam-xam, waaye nag awma yaakaar ci moom muy taamud di wax lu nekkul dëgg, wax dëgg Yàlla. Waaye ba mu waxee loolu nag ma commencé ñaaw njort, dama ngi koy defi yii fii ba junni at du mës a indi benn yoon ab boroom xam-xam ab salafi buy ŋàññ jëmmi nit ki topp ab mazhab muayyan.
Loolu moom da ko inventé moom, wala mu gis ñeneen, wala mu gis leneen ñu mu xamut lu mu doon, te loolu mën naa nekk, ndax bu xamut luy sunna ak salaf yi xamu ko, wax dëgg Yàlla xamu ko, te dina feeñ ci wax ji ne xamut muy lu mu doon, xamul sax définition bi lan la. Daa wax guy ga fekk tam biñ ko doon waxtaanloo ci Daqaar ga la, xamu ko ci koo xam. Kon loolu mën na ko yóbbee moom mu gis ñeneen ñoo xam ne xamul lu ñu doon, ñu ŋàññi loolu, mu ne salafi yoon yi la, waaye amut ci borom xam salafi yoon yi koy ŋàññi loolu. Kon loolu mooy mbir bi nga xam ne jaaxal na ma ci wax ji, mais donte tudd ko nañ bañ gaawtu, waaye dinaa bëgg lool mu bañ a nekk li ma foog, mu mel ne ñañu jiitu rek, ñañ fi xam rek, xam dañuy ñëw di sos lu amut. Donte wax ji mu wax ne salafi yoon yi dañuy bañ li nga xam ne mooy topp mazhab muayyan, ba ma ko njëkkee déglu wax naa waaye ji tamit de xaw naa ñoo njort, waaye moo déglu ci des am ne kon mun na am tayu ko, ñàkk xam moo tax mu wax loolu.
Li ci toppoon mooy alwahabiya wa nafyuha bi taqlidi a'immati mazahib. Ni ñu dàqee kenn koo xam ne ni ñu bañe, maanaam ko naan man mazhab maliki laa nekk, wala mazhab xanafi laa nekk, wala mazhab hanbali laa nekk. Mu mel ne dem nañu bay dàq ci ay wax yu bare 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 yoo xam ne ay teggiin mayewut di ca jaar ku topp aimma yi nangam ak nangam ak nangam.
Ahlu sunnati wal jamaa ñi muy wax amut ko ci bañ nit ki topp madhab. Soo jëlee seen borom xam yi nga xam ne ñoom la ñu askanale, soo jëlee Cheikh Islam Ibn Taymiya ab xanbali la, moom la doon woote wane xanbali la, moom la askanale boppam. Suy tudd say wax daan fi madhabina mooy madhabul xanbali la, kon kooku moom bañu ko, kon kooku ñu askanale ñun ne ñoom mooy son bu Cheikh bañu ko. Ibnul Qayyim al xanbali la, soo demee kay tiiréem lay suy tudd su ne sunu madhab xanbali lay wax, kon kooku it bokku ca. Soo wàccaatee tuuti Muhammad Abdul Wahab ab xanbali la, ay ndongoom ñi ci ëpp su nekkut ñëpp ay xanbali lañ, moom la ñu woote woo, naam, te mos ju ko nëbb, bal sa dëkk ba mu dëkkoon ba léegi nii la fa gën a fees mooy mazhab xanbali. Cheikh Uthaymin su ñu ñëwaatee ab xanbali la, téeréem boo dem moom lay woote woo ne ab xanbali la, mazhab xanbali lay topp. Imaam kii di Cheikh Ibn Baaz noonu. Su ma doon lim fii du mu fi jóge, ngir nit ñi bañ jàpp ne salafi yëpp ay xanbali lañ. Soo yéegaatee ca kanam di gis ab salafi bu mag, Ibnu Kathir, ab Shafii la woon. Kii di wàcc tuuti Ibn Abil Izz ab xanafi la woon, bañ na ko moom lañ koy laqabe alxanafi, ab salafi la woon. Soo wàccaatee ba ci jamono ñi ma tudd, soo jëlee Cheikh Taqiyuddin al-Hilaali al-Maghribi ab salafi bu mag la, ab lan la, ab maliki la, te dañ koy woote woo diñ indi sab seen bopp. Soo jëlee Ash-Shinqiti sahib Adwa al-Bayan ab salafi la, ab maliki, te moom la doon woote woo. Kon ñëw ne ñoom dañ doon bañ, wala ahlu sunna ñoom dañuy bañ kuy intisaab ca bopp ci benn madhab, bay dem ni ŋàññ ŋàññ yoo xam ne tegginwut nit di ko tudd. Mbàkke yaa ko wax de, waaye loolu moom amut, sori na am. Waaye xam naa li la ci yóbbu Mbàkke mooy ñàkk xam ñoom lan la ñuy wax ak lu ñuy ŋàññ ak lu ñu ŋàññoon. Xam naa loolu yóbbu ci wax ji, te loolooy génn waay bi gën a ndaw bi ma la mën a jox ci wax ju rëy ji jàkkaarloo ay nit di ko wax. Waaye ñi nga xam ne ñoo ko tas nag ñoom mbir mi daa wane seen ñeme Yàlla ak seen ñàkk xam moom, ñoom ñaar dañ boole moo tax ñu tas ko. Wala imma suñ jotee mbir yu mel ni duñ la ko tasal. Mbàkke ñu expliqué la ci li nga xam ne mooy at-madhab ak li nga xam ne moom la ci ahlu sunna gëm fas ko ci. Fekk ne boroom xam ahlu sunnati wal jamaa yi amut kenn koo xam ne rek mi ngi bañ Nit di askanel boppam ci ab madhab. Xatta Cheikh Albani bi nga xam ne xamee nañ ko lu bari ci bari muy tudd ci liñ ko alla madhabiya, ci insisté dinañ ci ñëw. Xatta moom bañut ngaññut ku am madhab askanel sa bopp. Waaye li nga xam ne moom la uqalaa yi ak ñi nga xam ne ñoo bëggu mucc daal di daje bañ ŋàññ ko mu wuteek li nga wax, mooy jël ab madhab def sa taassub boo xam ne taassub zamim la, jàpp ne madhab bi lu mu wax moo wér, lu mu waxut moo wér, lu mu waxut wérut. Mooy jàpp ne madhab boobu noonu lu mu wax ngay jël, xatta soo gisoon mu wuteek lii di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu egg sax ba ci taassub goog egg ci ba ci nit ka moom su fekkee ab maliki la du julli ci ginnaaw koo xam ne ab xanbali la, wala su fekkee ab xanbali la du julli ci ginnaaw maliki, wala su fekkee ab maliki la du reylu xanbali rendi, du rendi, du lekk loo xam ne xanbali, wala xanbali du lekk loo xam ne maliki moo ko rendi. Egg ci ba nga xam ne su ma nekk ko maliki du ma sëy ko shafii. Eggoon ci ba nga xam ne taassub googu eggoon na ci ne ca Makka dañoo defoon ñeenti minbar, madhab bu nekk di jiite, te Yàlla subhanahu wa taala mi leen di dajalee ci daawa Muhammad Abdul Wahab ak ci nguurug Ahlu Saoud. Xam lu rëy lañ defal jullit ñi, fekk jullit ñi tasaaroo benn Makka ñu fay julli ñeenti julli, ñeenti minbar, ñëw dajale leen ci leen ci xablullah gi ñoom ñëpp. La shakk ne loolu moom la képp ku am xel xam-xam-xam xam lislaam di ko ŋàññe, ndax loolu mooy ŋàññe nga bokk ca madhab, déedéet, loolu mooy ŋàññe ëppal. Xam ne madhab yi madhab ay wasila la ngir dégg diine Yàlla ji, ngir yombal la, waaye nekkul xaaya. Te loolu ñi ko njëkk a bañ, ñëkk ko ŋàññi mooy borom madhab bi ci boppam. Defoon na fa tontu boo xam ne ba tey eggaloo guma ko sax, ndax mbir yi nga xam moo ñuy gaar à chaque fois, dañu jàpp ne dañ cee war a wax. Mooy ne ñoom ci boppam ñu njëkk a ŋàññi loolu. Ñoom ñaata yoon la naan képp koo xam ne gis nga suñu wax mu wuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu imam Malik, Abu Hanifa, imam Shafi, imam Ahmad, jël leen suñu wax ngeen sànni ko fa de. Ñoom ñaata la naan bu kenn xam suñu, bu kenn jël suñu wax te xamoo sax fuñ ko jëlee. Ida saxa al xadis fa huwa madhabi, saa yi boo leen dégg xadis bi alhamdulillah sa madhab. Ñaata ci ñoom ñoo ko wax? Kan ci moo doon naan kullun yuxadu min qawli yurad ila thabhat al qabr? Lépp képp ci ñoom ku munti doon day jël ci waxam di ko delloo, ku munti doon nag, moo xam daan kataba allahu lii, moo xam danaan gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam daan egg naa, ku munti doon wuteeg seen kuréel ga nga nekk, ngeen nekk yéen ñëpp nag tasawuf gépp seeni sëriñ amul foo leen taxawee dañoo juum. Ku ma weddi nga ñëw defal ma ko, moo xam tarixa ba bokk nga ne ma sëriñ ba ko fonde juum ne fii ni ab masala sàngam. Te ngeen nag boroom xam-xam boo mën laaj boroom ahlu sunna wal jamaa, commencé ci Abu Bakar ba ci jamono ji, ma joxoñ la baaraam ne la masala sàngam juum na ci, masala sàngam juum na ci, mun na la ci tuddal lu bari lu dul jeex, waaye tuddal leen ñu benn rek seeni boroom xam-xam. Nga xam ne loolu mooy wute bi, wute bi dafa profond. Daa mel dañoo nekk fii fu sori, ngeen nekk yéen fu suufee. Muhim ñoom ci boppam kon ñoo doon ñoo ŋàññi loolu, saxaabatu kiram ñoo ŋàññi loolu. Moo tax waxu Ibnu Abbas gu siiw gam naan damay tiit Yàlla jëli doj di ko sànni seeni xeer, wala ba jëli afan Yàlla jëli doj di ko dóor seeni bopp. Maa leen Yàlla nee na yonent bi ngeen am Abu Bakar nee na Omar nee na, loolu la ahlu sunna bañ. Waaye nit ku ne bay ñëw daj fu madhab, jël seeni qawaid, seen qawaid istinbaat, jël nañuy doxalee, jël yenn ci furuu ya, su fekkee ne mënoo ci fekk ab aami nga taqlid, ndaxte kii topp nga xam ne mooy madhab ñii la, ab aami boo xam ne koo xam ne moom Yàlla daga nañ moom tax mu nekk ab muqallid, kooku la shakka la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, kooku la gën ca moom te mun naa egg sax ci la mu war, la war ci moom mooy tànn madhab Su ab masala ñëwee mu jël mazhab ba mu nekk daal di koy topp. Ka nga xam ne moom ab nit la koo xam ne eggagut ci degré mujtahid, waaye nag borom xam la mun naa ñëw ràññee dalil bu wér bu wérut, kooku dagan na mu teg ci ab mazhab muayyan, waaye saa yi bu gisee ne sama dalil bii nii wala boog mazhab bii lii mu wax wute nag waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay bàyyi mazhab ba topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ki nga xam ne dafay doon mujtahid, mën naa doon sa mujtahid ci ab madhab, ak ka nga xam ne dafay doon mujtahid mutlaq, kooku moom la shakka ne madhab la, madhab boo xam la am, donte borom xam warante nañ ci mënoo topp ab madhab, waaye kooku moom sax moom madhab moom day am madhab boo xam ne moom la muy ijtihaadaat mun a am amee élève am yu mën a bind, mën a tasaare, su yàggee ñu tudd ab madhab ko ñu tudd yeneen madahib, comme ni amee yeneen madahib yu baree bare yoo xam ne kenn tudd leen ndax amuñu ndongo ya nga xam ne ñeneen amoon nañ ko ngir kenn seeni ijtihaadaat ak seeni gisin daal di tasaaroo. Kon la shakka ne pour topp madhab lii la ahlu sunnati wal jamaa daal di fas, lii la ci ahlu sunna wal jamaa gëm. Amut fu ñuy taxawee di bañ ne nit ki daganut mu topp madhab, bal sax ñu werante ci benn mbir ndax dafa war wala warut, loolu beneen mbir la. Loolu ndax dafa teg ngàññi, ndax dañuy werante man ak yow ci ndax ma ne la lii ndax muur kanam ngir jigéen lu war la wala warut. Su ma ne la warut mooy ŋàññ naa ko, déedéet ya Cheikh, mun naa la ko warut te ŋàññu ma ko, mun naa la ko warut te jox ne sax moo gën, ne sax mooy li ñu war a def, waaye nag warul warut goo xam ne moom la usul yoon di wax naan mënu tuddeel wujub, mooy bi nga xam ne ka koy def naam aw ma ni ñu koy taarife ma talaba shari fi'lahu talaban jazima, mooy loo xam ne shari daa ñëw daal di koy digal goom da caa attu ci at yoon da caa dogu. Moo tax xukmam nekk mooy ku ko def yow da ngay am yool, ku ko bàyyi daal di mérito li nga ne mooy bakkaar. Loolu ñu werante ci, am na si ñenn nit ñoom sax ku mel ni Ibn Rajab Hanbali la, moom léegi sa wujub googu noonu ab salafi la. Am ñeneen ñu bari nag ñu gis ne lekkut lu war, te loolu di wér, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala lu ñu topp loo ma alquran sunna fahmi salaful umma, ku ñëw ne topp mazhab muayyan dafa war, dafa war nga la dafa la dalil. Te saxaabatu kiram nekkuñu ñoon ci ab madhab comme ni ñuy tuddee madhab muayyan, xatta bal aimma yooyu nekkuñu ñoon ci ab madhab boo xam ne madhab muayyan la, ndax ginnaaw ñoom la mbir yooyu am, waaye li ab yombal la rek, jël ijtihaadaat ak gisinu yenn yi nga xam ne mooy yenn borom xam dajale ko cay téere, mu gis ab yoon boo xam ne dañ doon jaar ngoom ngir daal di dégg ay déggéen ci texte ya, ay nit ñëw seen ginnaaw def ci ab liggéey, génn def ay taxrijaat, bind ci ay téere, def ci def ci def ci, bàyyi nit ñëw di leen topp mbir yooyu ngir yombal ko. Waaye dem nag ne dafa war, kenn ku nekk da ngaa war a topp mbir mi, loolu la chekk ne li gën a wér mooy ne nekkul lu war, waaye laa dagan na, la chekk ne dagan na, te loolu la boroom xam ahlu sunnati di wax. Dama lay liiral benn fatawa boo xam ne Cheikh Ibn Baz wax na ko, nga xam da ciy tënk mbir bi tënk bu leer, te loolu mooy li nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa di wax ci mazhab. Kon boobaa Mbàkke li nga déggee foraatu fii ak fële, nga la waay bul kenn duggalati ci yu mel nii ci góota goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Dañ ko la laaj wi: هل يجوز أن أقول مثلا أنا على المذهب الشافعي أو الحنفي أو غير ذلك؟ Mooy ndax dagan na nit ki man ma naan masalan man maa ngi bokk ci madhab Shafii wala madhabu Hanafi wala déet, mooy askan boobu ab madhab. Mu tontu aljawaab: نعم، إذا كان يعني يسير على منهج هذا المذهب وقد درس في كتبه وعلى أهله وصار يسير على هذا المذهب، لا بأس أن يقول أنا على المذهب الشافعي أو الحنبلي أو المالكي، أو يرى أن هذا المذهب أصوله وما سار عليه أقرب إليه ويرجحها، فلا بأس أن ينتسب إليه، إما لكونه عاش على تعليم أهله من المشايخ والعلماء، أو لأنه رأى أن هذا المذهب أصوله وما بني عليه المذهب أنها أقرب إلى الحق فصار عليه، فلا بأس أن ينتسب إليه، لكن لا يجوز له أن يتعصب ويقول إن الحق معهم لا مع غيرهم ولو خالفوا الدليل. لا، ما يتعصب، عليه أن يتبع الدليل. إذا كان الدليل مع غيرهم وجب عليه الانتقال من مذهبه إلى مذهب آخر الذي ما هو الدليل، ولا يجوز أن يتعصب لمذهبه في الحق والباطل. أما الانتساب إليه إذا كان يسير على أصوله أو درس على مشايخ وصار يسير على ما قالوا له فلا بأس أن ينتسب إليه، ولكن لا يجوز له أبدا أن يتعصب له ويقول إنها على الحق مطلقا، أو ينكر على من خالفه، أو يترك الدليل لأجله. كل هذا لا يجوز، بل لا بأس أن ينتسب إليه، ولكنه متى ظهر له الحق، متى بان له الحق، اتبع الحق وترك المذهب. Naam. Cheikh Ibn Baaz li mu tontu mooy waaw, dagat na su fekkee ne lam jublu mooy day topp madhab bii, ndax jàng na ko seeni téere, jàng na ko ci ay ñoñam, mu ne mu topp ko, loolu dara nekku ca. Mu naan man maa ngi nekk madhab Shafi wala madhab Hanbali wala madhab Maliki, su gisee ne madhab boobu ak fondement ya ak base yam seen taxaw, mu lënkal ko, jàpp ni moo gën a jege dëgg, loolu dara nekku ca. Su fekkee ne moom da ko jàngee ci ay macheexam, ay seeni macheex, seeni ulama, mu jàngee madhab bi foofu, gis ne madhab bii ne fondement bi ak ca la ñu basé wu moo gën a jege lii di dëgg, mu ne loolu dara nekku ca, mooy askanale boppam ci madhab boobu noonu. Waaye li ko daganu kay mooy muy farfarloo di wax ne madhab bii moom moo nekk ci dëgg, leneen lu nu madhab bi du dëgg, comme ñoom ñu bari ñu koy defee. Li ko war mooy mu topp dalil. Su fekkee sa dalil ba dafa wuteeg li nga xam ne ci la madhab nekk, su boobaa day bàyyi la nga xam ne ci masala boo nga xam ne madhab nekkuñu ca, topp dëpp la ñu wax dëpp la dalil, bu dem topp dalil ba, ndax dag du ko daganal muy farfarloog madhabam ci ak dëgg ci ak wàcc ak ci ak neen. Waaye su fekkee ne dafay askanale ci madhab boobu boppam ngir da moom fondement yi seeni fondement lay topp, ndax loolu la jàng, su ko nee mu ne amul benn problème, mu ne man maa ngi nekk ci madhab maliki wala madhab shafi, mu topp madhab boobu noonu, amul benn problème bu ci nekk. Waaye li ko dagoon nag muy répété encore, danaan maa takarrar taqarrar, danaa tubaab na répétition est pédagogique, moo tax muy répété waat. Mu ne waaye nag li daganut mooy mu jàpp ne madhab boobu rek ci lépp moo nekk ci dëgg, képp ku wuteeg madhab boobu sax mu lay ŋàññ ba pare nag, wala muy bàyyi dalil. Sa mooy lan? Mooy muy ŋàññ mooy nga jàpp ne madhab bi lépp lu war rek mooy dëgg, wala ngay ŋàññ képp ku wuteeg madhab boobu noonu. Xam nga ñi tolérant mooy ahlu sunna de, ba pare nag wala sax ngay wuteeg dalil. Mu ne loolu moom nag dagan, waaye nag mu daal di askanele boppam ci madhab boobu noonu. Waaye saa yi bu ko dalil leeree, dëgg leeree, mu du ko tee mu baax la madhab bu wax dem ci dalil, topp dalil. Mu ne loolu daal di ba madhab, loolu moom dara dara nekku ci. Lii la Cheikh Ibn Baz wax, lii la borom xam ahlu sunna jamaa yi di wax. Maa ngi gis ne guddi na te suba dama ba tey dama am xutba te war naa préparer xutba bi balaa maa tëdd. Kon am na dañ koy yemale fii ba suba ñu eggal ci des, ndax li des gudd na lool lool lool. Ndaxte comme ni mu ko waxee rek, donte ki may waxal bëgguma ko wax sax loolu moom, waaye ñii lépp lu ñu wax rek problème la. Moo tax dafa nga jël ko benn par benn di ko décortiquer. Moo tax su ñu waxee 2 minutes pour nga tontu leen, mu nga leen tontu ci une heure, ndax lépp rek foog nga jàngal leen, jàngalaat leen ko ci jàngaleen bu leer, ndax seen problème mooy ñàkk xam, te ñu jël leen teg leen ci kanam. Kon nañ yemale fii nga suba ma mën a sax indiwaat yeneen wax yi borom xamee ci lii ba mu leer seeni bopp, ba ñuy rus ci ñoom. Te loolu la yaakaar ci kii su xamee te lii, su beneen yoone dina wax leneen lu dut ne ahlu sunna ci ñoom dañuy bañ ko topp mazhab. Loolu moom dina ko bàyyi. Suba ñu kon ne ci loolu, ñëw nag ci li nga xam ne moom la wax ci sunna, te mu nekk ay catastrophe, wax mbir yoo xam ne kenn xamut lu mu doon. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.